Ci wàllu taarix, ñu ngi koy fàttaliku 26 août 1958, 26 août 2020, 42 at a ngi nii ak ñaar. Association nationale porteur pancarte yi defoon liggéey bu am solo ci diggante colon yi ak ñoom ci seen bopp ngir laaj wàllu ko indépendance ci kanamuk général kon De Gaulle. Bu ñu sukkandiku ci Yatma Fall mi secrétaire permanent boobee, gis na ne association bi naam am na ñu ci bëri ñu ci faatu, waaye ñoom ñi ci des daañu def seen kéem kàttan ba ndaw ñi ñu mën a jël kon wutu leen ci xeexum indépendance bi ñuy sàkku boobu. Léegi ñu teewlu ci Mamadou Fofana mi mu seqal waxtaan.
42eelu anniversaire ñi nga xam ne ñoom nañu duppee les porteurs de pancarte, ñi ngi ko amal atum ren ji ci la ñu jàppee daal indépendance jëm ci xel yi ak xalaat yi.
Li France di bari doole yëpp, li De Gaulle di bari doole yëpp, ndawi Sénégal regroupé wu place Protet, jàkkaarloo ak général de Gaulle, ne ko: "Nous voulons l'indépendance immédiate." Ci la leen tonto ne: "Yéen ñii yor pancarte yi, vous voulez l'indépendance, prenez-la."
Bokkoon na tey jii nii ñu soobu woon ca xeex ba ci bésum 26 ci weeru ut bi ci atum 1958 nag, ca wetu ndem si Yàlla Mbaye Jacques Diop. Tey jii nii mu des ñu ci bëri ña nga xam ne ña nga taxaw daal ngir daal di jëmmal li ni mel ngir yëf ya bañ a naxasaay.
Plus de 60 ans après, ñu taxaw xool li nga xam ne moo xew ci réew mi ak li ñu wër, wane na ne ñoom combat bi ñu doon mëne, c'est un combat patriotique pertinent.
Gannaaw ba ndem si Yàlla Mbaye Jacques Diop daal di génn àdduna, kii di Ngiraan Ndoy nekk nag way juru jëriñ bu gàllu lépp lu jëm ci wàllum napp gi ci mim réew, moo jiite boobule association nga xam ne xememteef tey jii nii moo di daal di woo ndaw ñi ngir ñu daal di gën a taxaw ci lu jëm ci seen indépendance.
Koorok juróomi sénégalais yanu faatoon ci lakk-lakk ba xewoon ca Denver ca États-Unis, ñu ngi leen di xaarandi niki kon ci ngoon si fii ci Ndakaar. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire d'État chargé sénégalais yi nekk ca biti réew, ñoom ñu ngi wax ne koor yooyee daañu ko andi jébbal ko seenu ko njaboot. Enquête bi nag ñu ngi koy orienté bu baax a baax ci piste criminelle yi nga xam te ni jamono ji ña ngi koy wëy di ko saytu. Dañu ci teewlu Safetou Ba Ndiaye ci ay leeral.
Néewu juróomi doomu Sénégal yi nga xamante ne rek ñu ngi faatu woon ci benn lakk bu amoon ci Denver, ñu ngi leen di xaarandi tey jële ci ngoon. Néewu Jibril Diol, soxnaam bi di Mami Diol, doomam bi di Khadija Diol, waaye itam rakkam bi di Kumba Diol ak jarbaatam bi di Hawa Bey war nañ nag egsi, suñu sukkandikoo ci kàddu secrétaire d'État bi nga xamante ne rek moo yore sénégalais yi nekk ca bitim réew, moom mi dalal xel yi ne rek dossier bi Sénégal mu ngi koy topp ni mu waree. Ñu fàttali ne rek ci guddib 5 fan ci weeru août jàpp 6 fan, benn lakk bu metti moo yóbbu juróomi doomu Sénégal yoo xamante ne bokk na ci ñaari xale, ñoom ñëpp nag bokk ci même famille, nekkoon ca Denver sa États-Unis. Ñeneen ñett ñu nekkoon ci kër gi jotoon nañ tëb rek ba rëcc ci lakk-lakk boobu amoon ci boobule kër ba amoon ci ay gaañu gaañu. Enquête bi nag biñ ko ibbee fësal ni rek fësal benn piste criminelle. Police Denver jot naa fësal ni sax identifié na ñetti suspect yu masqué woon lakk kër gi ba pare nag taal seen oto daw. Ci côtéem nag, consul général bu Sénégal mu ngi wéy rek di sàkku yoon def liggéeyam ba lépp leer.
Faat bakkan yi ci réewum Sénégal ak xeetu violence yi bëri na lool. Laaj bi samp nag mooy ana lu ko waral? Bu ñu sukkandikoo ci saltige bi di Cheikh Ndiaye nekk ca Fatick, nee na moom li mu gis bokk na ci ak seytaane bu ñuy woowee Tonawus. Kon moom moo jël ak xoluk wala sax ay mbir def ko ci xel ak xoluk nit ñi, moo tax ñuy bañante. Waaye itam xeeni xol di tàng ñuy def lu ñu li nga xam te bu ñu ko defee daal dinañ ko rëccu. Mu mel ni ki koy dëggal di beneen féticheur malien bi di El Hadji Diarra. Moom li mu gis mooy woy politique yi war nañu xolaat seen bopp bu baax a baax, ndax bëgg nguur dina tax nit ñi jëf jëf yoo nga xam te ni askan wi yëpp mën nañ ci loru. Gëstu bu yaatu lawu ci Mame Mbaye Ndiaye def.
Dañuy def seen kawteef, faat seen ak jegeñaale wala sax ku ñu bokkal ndey ak baay, yeneen saay si anam gu jéggi dayoo ba noppi. La ñuy xamle moo di ba ñu koy def dafa am lu leen dugg. Loolee de lu mën a nekk la bu ñu sukkandikoo si saltige bu Fatick bi.
Dafa am benn jinne boo xam ne mu ngi tudd Tamaawus, mu ngi bokk ci xeetu samsaroos yi. Jinne Tamaawus, jinne joo xamante ne woyu la.
Tamawus mooy turu jinne ji nga xam ne nee na mooy dugg nit ki di ko def loo ba du ànd ak sa goom.
Su duggee nit kooku, daf koy lu mu koy woon yëpp mooy rey. Mën na rey boppam xaru, mën na rey jabaram, mën na rey doomam. Cere ji am na laalu amut laalu, nga jam ko paaka mu dee. Ci kaasu café, ci crédit boo xamante ne 200 francs day fekk nit ki jinne jooju dugg ko.
El Hadj Diarra moom féticheur malien la, dafa jàpp ni la waral faatuk bakken yu sakkan yi bokk na ci.
Population Sénégal, presque 25 % yëpp alal la ñu jiitale. Ku ci nekk dafa am tur bu muy ordre pour am alal. Na nga booy ordre tur tamit, jinne aussi tamit bu du baax aussi tamit day contre vous.
Voilà, parce que am na turu jinne yi nga xamante ne boo nekk di koy odd nekk ci lu la neex, day précipiter contre vous.
Tamawus, turu jinne ji nga xam ne nee nañu mooy dugg askan wi di leen defloo, tàggale leen ak seen ak sago, wala it askan wi bëggab koppar jaral leen ñuy wiir ak lëkkaloo seytaane ba mu leen di defloo. Lii de la ñu jàpp ni moo sooke faatuk bakken gu sakkan gi ñu nemmeeku jamono ji. Ngir ak saafara, lii la ñuy digle.
Faw ngay muslu, soit ngay jàng ayatul kursi wala ngay def ay sangat yoo xam ne dalay aar ci seytaane, di muslu mbiru seytaane.
Hadj Mansour, naka nga jàngatee violence yi? En tout cas ñi ñu déglu moom ñu ngi ciy tumal ji nekk Thomas ak ñu ne mel.
Waaw, jinne moom xam nga naka jekk dafay nekk ak nit toujours. Fu nit nekk jinne dafay nekk, parce que jinne yi sax ci àdduna bi ñoo ñu ëpp nit. Yàlla daf ko saxal ci alxuraan, donc lu nekk la. Waaye tey ci jinne yi dafa am ñoo xam ne ay seytaan lañ, loolu itam dafa existe ci alxuraan. Xam ne itam ci wàllu gëstu ay xeet yoo xam ne jinne yi am nañu ko, comme fii Sénégal ñëpp li ñu miin mooy jinne may mun a, jinne may mun a, jinne may mun a. Effectivement, bu fekkee ci wàllu gëstu am na ay xeetu jinne yoo xamante ni bi jinne may mun a ay xeet yu bëri la, comme ni ñuy waxee Kajoor Kajoor, Bawol Bawol, Gànjol Gànjol. Am na li ñuy wax abanux maymuna, am na li ñuy wax saxaabi maymuna, am na siyaaf maymuna, am na aswad maymuna ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ate ñoom daal maymuna rek lañ mën a tudd.
Waaw, yooyu ay xeet la. Mu ngi mel ni ñuy waxee Jolof Sénégal, boo nekkee fële kii de dëkk Bawol, kii dëkk faneen, mais benn xeet la boo xam ne seen ay descendants foofu lay doon. Mais il faut ñu nangu leen ko, ëpp naa weddi, parce que am na yenn yu nit di jaxasoo ak jinne ci wàllu lekk yi. Yonent bi daana wax ni dee leen tëj seeni ay ndaa, di muur seeni ay lekk, ndax bu weesoo sax jinne, fa inna fi kulli sannatin yanzalu fihi l waba. Chaque année dina am benn guddi boo xam ne Yàlla dafay wàcce balaa, muy comme épidémie bi xew nii. Donc dee leen ub seeni ay ndaa, di muur seeni ay lekk, ndax di leen ci musal. Effectivement, man du ma ko weddi, ah, dama koy valider, parce que boo gëstoo itam xóotal ci jinne ni mu dëkk ak nit ci kaw suuf si, da nga xam ne ñoom dañuy dëkk ak ñun. Foo nekk ñaari yoon nit jinne fekk la fa. Mohamed, dara waxul la ni fii nga nekk nii ci kër gi, est-ce que am na jinne wala amul jinne?
Déet waay, boobaa
Waaw, lu mën a nekkal ma du ma ko weddi. Bu fekkee gëstu nga jinne, bon, ni muy dëkk ak nit, parce que jinne ñoo ëpp nit, ñooñu gën a bëri fuufi ndolle, comme ni malaaka yi gën a bëri jinne, ñooñu ëpp doole te ñooñu gën a capable ci ñoom ni ñu composé ak ni ñu bindoo. Jinne am na capacité jékki-jékki mel ni yow, taxaw ci sama kanam. Ñun bu ñu ko mënul, donc ñi nga xam ne am nañu xam-xam boobu dañ ko bind ci ay téere. Te wa fawqa zi kulli ilmin alim la di alxuraan wax. Bu fekkee mënoo weddi li nit ki wax teg ko ci xam-xam, yow da ngay valider ba fii ak ngay gis le contraire.
Ngay gis leneen. Ay ca Birahim, mu doon ak phénomène bi ñëpp bàyyi xel.
Waaw, man du ma dem ci rationnel bi lay yem, mooy li ma xam peut-être wala li nga xamee ni jàng nañ ko, muy ci lu li mu wax moom du ma ci wedd dara. Waaye li wóor mooy am na yeneen i études yoo xamee ni muy socio anthropologue yi di psychosociologue yi war nañ ko def ci phénomène bi nga xam ne moom mooy ay faat bakkan. Il est vrai que peut-être mën na am ay sacrifice ak yeneen yu ci nekk, parce que boo xoolee par exemple l'histoire du douanier fële ca port autonome bu Dakar, ci yenn ci ay ñu ko jege, li ñu njëkk wax mooy ni mosuñu ko xamee violence ni rien du tout. Waaye poste ba mu doon occupé nekk na poste boo xamee ni ñu bari dañ ko doon xëccoo, muy poste stratégique ci wàllu fay, ci wàllu doole bi nga fay am ak yu ni mel, ñu ko doon xëccoo ak moom. Est-ce que am na lu irrationnel entre guillemets lu ci dugg am déet? Loolu nag beneen laaj la bu samp, waaye il faut nécessairement bu ñu doon wax exorcisme ci wàllu tubaab, mooy xeetu ndëpp lay doon pour xam exactement fan la situation bi wala fan la problème bi féete.
Beneen laaj bi samp la ñuy xaar ba léegi tontu li ñu woyal xibaar yi ba léegi wax ci mbirum Mali ak tolluwaay wi ci wàllug xibaar. Ni ki tey kon ci àllarba gi, ñi nga xam te ñoo yor mouvement boobee du 5 juin, ñu gën ci xam imam Dicko, ak itam junte ba yor pouvoir bi jamono ji, daan nañuy daje amal ak waxtaan ci benn ayu bés bi ñu daanale Ibrahim Boubacar Keïta. Ñenn ñi dañoo bëggoon mu daal di démissionné ci nguur ga, ñeneen ñi bëggoon itam mu daal di fay bàyyi réew ma. Lu mu ci doon lu ne itam njabootuk imam Mahmoud Dicko gis nañu ne ñoom noppi nañu ngir jàppale junte boobee ci wàllu transition bi. Simon Faye.
Délégation bu M5 ñu ngi ko dalal ci quartier général bu militaire yi ca Kati, sorewul ak Bamako. Mu nekk nag ndaje bu njëkk diggante mouvement 5 juin mi nga xam ne 2 weer yi mujjee yëpp def ko mobiliser mbedd mi ngir président ba Ibrahim Boubacar Keïta mën a démissionné, ak soldat si nga xam ne ñoo tax ba njiitu réew ma ne doyal na ca nguur ga. Ndaje bi doon lu ñu doon xaar lool, waaye taxul ñu waxtaane ci mbir yu xóot. Ginnaaw bi ñu génnee, waa mouvement M5 ne yenn yi dinañ ko waxtaane jëmmi jamono. Ku ci mel ni Issa Kawu Jim, jege lool imam Mahmoud Dicko mi nga xam ne bokkoon na ci ñi gën a fës di Xeex Ibrahim Boubacar Keïta mu ne dañoo ñëwoon ngir waxtaan si wax taxawaay bi soldat si am, ñoom tam moom la ñu am. Taxawaay boobee sax ñu teeloon ko wax ba coup d'état ba amee ne pare nañu ngir gunge transition ba war a am ci biir réew ma. Ndajeb alarba ji tax na ba xelu responsable yu M5 gën a dal. Ñoom ñi jàpp ne sax soldat si ñu bëgg seen réew lañu te ànd nañook njàng di ay intellectuel. M5 ak soldat si amaana ñu dajewaat samedi bii di ñëw.